Non, sama gars yi, Choumi TV di leen nuyu, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam et que j'espère que ni yéen ñëpp a ngi si jàmm. Waaw, mais ko naa encore une fois sama gars yi, di leen rappeler yi nga xamante ne door a teew ci page bi, ne leen Choumi TV, ça parle des actualités au Sénégal. Lu ci bëri, sama gars yi, Choumi day ñëw pour di waxtaanee ci xew-xew ci réew, mais aussi des fois damay waxtaanee série Evenprod yi, maanaam série xaalis oo série bété bété. Waaw, kon képp koo xamante ne, sama gars yi, li ma def intéressé na rek, Choumi mi ngi lay ñaan nga dugg ci biir page bi nga abonné. Soo abonné pare, bul fàtte activer cloche bi, comme ça à chaque fois nga gis sama information. Waaw, ñu ci bëri si yéen ñi seetaan sama vidéo bi mu dugal sànq, sama gars yi, gis ngeen ni dama ñëwoon pour waxtaanee sur la situation de Halima Gadji. Waaw, sincèrement, c'est une femme boo xamante ne sénégalais xamoon nañ ko. Ndeysaan, man Choumi maa ngi koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla suñu borom yërëm, xaare ko àjjana. You know what I'm saying? C'était une situation boo xamante ne ça a surpris tout le monde, surtout man Choumi avec de ma choqué ba léegi nawet de ma choqué. You know what I'm saying? C'était une actrice boo xamante ne depuis des années, sama gars yi, maa ngi koy suivre, ah, depuis des années. Mun naa ne même bien avant sax muy dem Marodi TV, ah, yeah, bien avant muy dem Marodi TV. Mais ñu bëri sénégalais xëy na Maîtresse d'un homme marié lañ ko gën xamee, mais même bien avant boobu noonu, Halima Gadji tourné na ay séries yu extraordinaire. Même boo demee en Afrique centrale noonu, ay Côte d'Ivoire ak foofu fu ne tourné na fa film, ah. You know what I'm saying? C'était une dame vraiment talentueuse. Ñu ci bëri ci àdduna bi ñuy yëngu ci wàllu production dañuy yàgg soxla liggéeyam quoi. You know what I'm saying? Encore une fois, Choumi TV di ko jaale ñëpp, di ko jaale sénégalais yi, di ko jaale frère am Kader Gadji ak seen waa kër yëpp. Sincèrement, situation bu méttee métti la. Waaw, mais sama deuxième vidéo bi nag tey, sama gars yi, dama ñëw rek pour am benn affaire bu ma laajte. You know what I'm saying? Ñu ci bëri si sénégalais yi, boo leen seetloo, sama gars yi, yéen ñi faral seetaan série yi, gis ngeen ni ñu ci bëri ci acteurs ak actrices yi, lu ci bëri dañuy génn àdduna. Waaw, man ci mel nag, je suis parfaitement d'accord ne que ku sa heure dee jot moom, jot moom, saay bul sax sonn. Waaw, ak bépp pexe boo mënti teg moom, noo def ngay dem. Waaw, man Choumi, je suis confiant que ni seen heure jot. Mais aussi il faut que tamit sénégalais am benn affaire bu ñu bàyyi xel, mooy situation yi à chaque fois buy xew, sooy xool à l'improviste lay xew, maanaam day jékki-jékki rek ni teel suñu kanam, sénégalais duñu comprendre lan moo ko waral. You know what I'm saying? Te lu ci bëri sax, boo leen xool ay yenn feebar yoo xamante ne feebar yu gaaw a gaaw lay doon, doo comprendre. Mais film yi, mais ñu ci bëri sénégalais nag, ils ne comprennent pas que ni le milieu artistique lu ci bëri dafa mystique quoi. You know what I'm saying? Man ci biir dama seetlu sax ba ci yenn acteurs yu ci bëri yu génn àdduna, sooy xool c'était des acteurs yoo xam ne dañoo siiwoon, mais booy xool nu ñuy mujjee, c'est sincèrement, man affaire boobu daf may dépasse des fois quoi. You know what I'm saying? Ba ci su may fàttali ko, y a beaucoup d'artistes yoo xamante ne ñu ngi woon ci maison de production Daara Kocc, ñu ci bëri si ñoom dund nañ ba am benn âge bi. Mais soo leen xool, sama gars yi, conditions yi ñu génnee àdduna, booy xool ni ñuy génnee àdduna, ay feebar moo leen dab yoo xamante ne doo comprendre. You know what I'm saying? Bu fekkente ne feebaruñu tamit, suñuy jékki-jékkee nii rek génn àdduna, affaire bi da leen bett quoi, soit ñu am arrêt cardiaque wala am benn AVC bu leen dab. You know what I'm saying? Benn instant doo comprendre. Te man Choumi, li ma ci gën a jaaxal mooy ñoom artistes yi rek lay dal quoi. You know what I'm saying? Artistes yi nga xamante ne dañuy tourner ay théâtre wala artistes yuy tourner série, ñoom rek lay dal lu ci bëri. You know what I'm saying? Man Choumi nag ma gis ni, sama gars, il est temps pour que sénégalais yi toog analyser au fait, suñ ci génnee Yàlla, lan ay waral loolu. You know what I'm saying? Dëgg la nag, Sénégal moom c'est un pays boo xamante ne ñu ci bëri ci sénégalais bu situation yooyu xewee, ñu ci bëri si ñoom ne dañuy gëm ni que Yàlla suñu borom moo leen fi jëlee. Man Choumi gëm naa loolu, parce que sa heure dee jot moom, you know what I'm saying, mënatoo toog ci àdduna bi benn fraction de seconde. Mais aussi dafa am yenn dee yoo xamante ni, sama gars yi, bu amee tamit dafa jot sénégalais yi toog analyser ko, ñu waxtaanee ko. You know what I'm saying? Te depuis ma yëg sa xale bu jigéen bi ba léegi, Halima Gadji bi ba léegi, affaire bi ça m'a un peu dépassé. You know what I'm saying? Léegi man li ma ñëw pour dem pour ñu débat, sama gars yi, mooy est-ce que ñëpp war a siiw? You know what I'm saying? Sincèrement, dama ñëw pour poser question boobu: est-ce que siiw pour ñëpp la? Man heureusement nag, soo duggee Sénégal, ñu ci bëri ci sénégalais yi siiw daf leen jaral lu ne. You know what I'm saying? Ñun ñi nga xamante ne ay simple youtubeur lañ, toj ñu fenn. Choumi TV aw ma ko ma sax 100 000 abonnés, mais man y a beaucoup de personnes yoo xamante ne dañ ma jàppee même des célébrités, te man je ne suis pas célèbre. Yàlla suñu borom seede na ni Choumi TV ba ma koy créer, mosuma woon am objectif pour bëgg siiw. You know what I'm saying? Te diggante bi ma créé chaîne YouTube beeg léegi, sama gars yi, man personnellement rek, man dund naa ci lu baree bare loo xamante ne nii man Choumi mun naa waat ni bu démb doon tey, sama kanam, sama jëmm sax, Sénégal yi ñu ko mës a gis. You know what I'm saying?
Su démb doon tey, Choumi TV chaîne bu anonyme lay doon, chaîne boo xamante ne du am visage, du am dara, damay ñëw def ay voice over. You know what I'm saying? Mais nag ñu ci bëri ci lay saraan nag, ñoom mënuñu comprendre loolu. Ñu ci bëri ci ñoom dañuy foog ni que yow chaque fois jàmm ak salaam ngay dund. Choumi TV mës naa ñëw def benn vidéo boo xamante ne amoon na ko ñëwoon sax ci commentaire yi di ma menacé. Ah, you know what I'm saying? Nit ñëwoon na ci commentaire yi, bind ma benn commentaire bu xaw a doy waar, di ma menacé. Def na ay année ci ginnaaw, def na 2 ans xaw ma yooyu. You know what I'm saying? Jour boobu nag j'étais un peu choqué quoi. Nigga bi man mosuma gis sama àdduna, nigga boobu mosuma ko xam fenn. You know what I'm saying? Mu ñëw bind samay commentaire di ma menacé, naan di ma bind naan ma ay dina ala def lii, dina ala def lii, dina ala def lii. Après nag ay quelques mois ci kanam dama toog ba si yàgg, mais man démb bu doon tey sax, bu fekkoonte ne tey mun naa rectifier waat, sincèrement Choumi TV du ma mës a wane sama kanam wala sama jëmm quoi. Damay ñëw rek def benn chaîne YouTube boo xamante ne ce sera anonyme quoi. You know what I'm saying? Man Choumi nag dafa jot sama gars yi ma laaj sénégalais: est-ce que siiw ñëpp ko war a def? Est-ce que ñëpp a war a siiw? Waaw, su ma juumul nag def na ay quelques semaines, man moom série waa maison de production bi di Prod ba dem leen seetaan. Bu ñu génnee sax seen série yi, you know what I'm saying, ñu bëri sénégalais dañuy gis ni des fois dañuy créer même ay plateau yoo xamante ne dañuy créer des débats, mais c'est des débats vraiment intéressants. You know what I'm saying? Lu ci bëri dama koy seetaan yëpp ba mu jeex. You know what I'm saying? Lu ci bëri. Yaa et un jour nag dama gisoon ñu invité ñi nga xamante ne ñoo doon tourné série Facema. Waaw, ñi nga xamante ne ñoo doon tourné série Facema. Série Facema moom mënoo ko wax te waxoo Alioune Badara. Yéen ñëpp xam ngeen kan mooy Alioune Badara, mooy su ma juumul Amadou Biagui xaw ma la tuddoon, loolu mooy vrai turam, mais si biir série bi Alioune Badara lañ koy wax. Ñu ci bëri seen gis ngeen sama gars yi fu mu mujjee, dafa mujjee dem ba dund dépression bu méttee métti boo xamante ne demoon na bay xaru. Seen man, mais j'en suis sûr que ni sax Sénégalais yi bëri yëg nañ loolu, parce que mosoon na dem ci benn podcast, mosoon nañ ko invité benn podcast, mu demoon yebbee ko foofu noonu. You know what I'm saying? Jour boobu noonu mu ñëw pour expliquer Sénégalais yi li nga xamante ne dund na ko, muy ay moments yu difficile. Te ñu ci bëri ci Sénégalais yi nag, bu ñu ko gisee dañuy foog ne nigga bi, you know what I'm saying, comme ñu koy gis ci écran télé rek, kii am na xaalis wala kii mi ngi dund jàmm, alors que waa ji il vivait dans des conditions vraiment dépressives. You know what I'm saying? Demoon na ba moment boo xamante ne bëggoon na sax xar man. Suñu génnee ci moom, bu ñëwee ci Adja Diallo, yéen ñëpp xam ngeen ko, kooku moom du tourner film, c'est une top modèle su ma juumul. Adja Diallo moom ñëpp ko xam Sénégal. You know what I'm saying? Su ma juumul mosoon na fi jéem a tenter pour xaru trop ay bokku la. Feel me? Mais léegi man je me demande est-ce que siiw ñëpp ko war a def? Waaw, Choumi TV nag ma ñëwoon nag pour inspirer wu ci benn émission Even Prod boo xam te ne dañuy invité woon sama père Mbaye Magone. You know what I'm saying? Posé ko question foofu noonu, mais mu toon fa toon bu am solo. Choumi TV ñëw dégloo ko ak yéen pour ñu waxtaan ci, ñu xool est-ce que siiw ñëpp ko war a def. Waaw, ñu bëri ci doomu aadama yi nag ndeysaan dañoo bëgg siiw, ñu ci bëri ñoom dañoo bëgg tur, mais est-ce que ñu ci bëri ci ñoom xam nañ lan mooy conséquence? Le film yi Choumi TV ñëw pour partager ko yéen rek, sama gars yi, waxtaanee ko fii. Ñu ñëw rek ñu déglu fi, waaw.
Ci moom le temps que muy évacuer émotion yi mu nekk si moom. Papa, siiw du jàmmi borom. Tey ñu ngi en face de acteurs yu bëri yoo xam ne marqué nañu Sénégalais yi. Ñu bàyyi la nga wax ñu lan moo ci sa jàngat, parce que xale yi léegi, même bu dul acteurs yi sax, réseaux sociaux yi tax na siiw yomb lool biir Sénégal, mais ku ci nekk na nga koy gérer, ku nekk yaa ngi koy gérer ak sa façon. Ñu bëggoon rek nga andi ñu ci quelques leeral.
Jërëjëf Sophia Diatta, jërëjëf acteurs yi fi nekk yëpp ci plateau bi, jërëjëf Evenprod, jërëjëf kilifa gi Ibou Guèye, waaye internet yi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre ñi ñëpp. Père Mbaye Ngoné Fall mi ngi leen ñu di ñaan at mi nu génn, nu génn koog jàmm, dëgmal at moo xam ne mu yees la, boo xam ne sunu borom da ci indi xéewal, ubbi ci buntu baabul xëyri, yiir nu, aar nu, musal nu, mosal nu ci barke Cheikh Mouhamadoul Habib Mbacké. Maa ngi nuyu ñëpp, ceetaan meeg ñëpp. Fii laa leen def ci sama xol, moo tax je vous tends la main du cœur. Dafa laaj mu ne siiw du jàmmi boroom. Waxee wuñ ko noonu de. Doonoo ne siiw du jàmmi ku ko xamut. Bu ku ko xamut nan wax. Nee nanu am ko, yor ko, miin ko, dëkkoo ko, te xamoo ko, ñàkk koo ko gën.
Known for sharing what you
Est-ce que dégg ngeen wax jooju noonu?
God damn, mais père bi da ko décortiquer ah, wax ju rëy ngi noonu. Maanaam nga am ko, nga dëkkoo ko, nga xam ko moo ko gën. Ñu ci bëri ci doomu aadama yi, man dama jàpp ne fi muy waxee mooy ñu ci bëri ci ñu xamuñu lan mooy siiw. Ñu ci bëri ci ñoom bu ñu siiwee, siiw bi dafa am fu mu leen di yóbbu. Te sincèrement sama gars yi, soo leen xoolee situation Halima Gadji, soxna si nu mu génnee àdduna, mun naa ne lii moo koy tontu. Ñu ci bëri si yéen ñi seetaan vidéo mu dugal sànq, yéen ñëpp dégg ngeen li ma ci wax. You know what I'm saying? Ci vidéo boobu noonu yéen ñëpp dégg ngeen ma wax xale bu jigéen bi, you know what I'm saying, li nga xamante ne dund na ko ci vie am, jaar yi mu am. Mais siiw boobu noonu dafa dem ba sénégalais yi mujj koo jël ci moom, ba affaire bi mujj koo yóbbee un sentiment dépressif. You feel me? Lu ci bëri xale bu jigéen bi dafa doon chuter, ah, c'était même pas la première fois wala la deuxième fois. Juste pour vous dire ne leen li père bi wax nii loolu moo koy confirmer ne bu fekkente ne da nga siiw ba pare nga comprendre lan mooy siiw, man Choumi dama gëm ni bu boobaa ni ko mën a gérer ak lépp lu doomu aadama yi mën a wax ci yow, mun naa ne du la yóbbu à un niveau boo xamante ne dina tax nga am yenn sentiment yi. Mais peut-être nag man dama jàpp ni xëy na Halima Gadji, c'était vrai, elle était vraiment professionnelle, mais xëy na mënul woon dékku niveau siiw bu mu siiwoon ba tax na sénégalais yi ko noonu woon mënul woon gérer. Man ci loolu laa gis ni loolu bëgg expliquer fii quoi, mais ñu continuer rek, ñu continuer jëm fii ba xam.
No one wants to be known for cancer.
Sincèrement li mu tontu Leer nañ.
Waxuma de, ndeyam a jooy, nee na cat a ko topp. Waaw, wax na dëgg, kooku cat moo ko topp.
Waaw, gis ngeen situation boobu noonu fii mi ngi wax lu jëm ci Alioune Badara. Waaw, léegi kii mooy Alioune Badara, mooy kii nekkoon ci série Fasema, doon incarné rôle Alioune Badara, mais Amadou Bia Sow la tudd. You know what I'm saying? C'était un acteur boo xamante ne il est vraiment talentueux, sama gars yi. You know what I'm saying? Mais nigga bi ci diggante bi dafa jékki-jékki di am ay problème yoo xamante ne nit mënu ko comprendre, man. Waaw, sincèrement ay problème yoo xamante ne man Choumi ça m'a beaucoup dépassé sax. Waaw, problème yoo xamante ne daal mi ngi nii sama gars yi, kii ngeen gis nii ci photo bi, kii mooy mi ngi nii, kii mooy Alioune Badara, mooy ki nga xamante ne moom moo nekk ci digg bi. Waaw, ñu ci bëri ci yéen xam ngeen lan moo ko dal. Nigga bi instant yi may wax ak yéen nii mi ngi prison. Mais soo leen ni déglu nigga bi jaar-jaaram, su ma juumul def na ay 2 wala 3 semaines laataa muy dem prison, mësoon na dem ci benn podcast bi ñu ko invité woon. Mais jour boobu noonu nigga bi dafa ñëw pour nettali moom li mu doon dund ci biir siiw bu mu siiwoon. Nga xamante ne man la saa waay yóbbee woon na ko mu dem ba teg Tylenol nii, teg pa aaka xaw ma affaire yooyu noonu di bëgg xaru quoi. Mais lu ci bëri bu génnee di dem, lu ci bëri bu génnee ci mbedd bi wala bu génnee dem tournage, ñu ci bëri ci sénégalais yi ñoom mënuñu gis partie bu sombre boobu nekk ci moom. Kon fii nii je peux confirmer li Père Mbaye Ngoné nii di wax ne ñu bëri mënuñu dékku lan mooy siiw. You feel me? Sama gars yi, siiw lu ci raxasu dafa bëri. Bi ci njëkk dégg ngeen ko léegi mu mentionné ne cat. Cat nag foo ko waxee mooy làmmiñ ak bët. Te loolu moom mun naa ni soo leen duggee ci biir lislaam, mun naa ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko njëkk mentionné. Dégg nga maam, cat dafa exister. Nee na cat lu mën a dal doomu aadama la, maanaam mën na jël gëléem dugal ko ci biir cin, mën na jiitu doomu aadama ci biir bàmmeelam. Pour vous dire à quel point le siiw dangereux. Mais est-ce que ñëpp a war a siiw?
Xanaa xamoo ne nul n'est satisfait moralement et physiquement.
Yeah, man, c'est ça la question, en fait. Yeah, du ñëpp a qualifié.
Siiw ci ku ko xam ak ku ko attan ak a baax.
Yeah, parce que lu ci bëri boo siiwee, sama gars yi, da lay ibbil ay opportunité. Lu ci bëri boo siiwee da ngay am ay alon yu baree bare. Mais yow mi siiw, mais est-ce que comprendre nga loolu mooy lan?
Ñu baree bari am nanu lool wala teral na leen teraanga joo xam ne wala egg nanu foo xam ne ci këru àdduna siiwa leen ko yóbbee. Musoo dugg avion, siiw tax nga dugg avion. Musoo téye million wala bokk sa waajur wu jigéen, sa ndey wala sa baay musul téye million, wala saw xeet, say ancêtre ak say descendants Musunoo téye million, yow nga dem ba téye ab million. Musunoo dëkkee taaxum kaw, ndax taaxum kaw yàggul, nga dem ba dëkkee taaxum kaw. Musunoo yor daamar, nga dem ba yor daamar, te siiwa la ko teg.
Dëgg la.
Kooku day am. Moo tax nu ne am ko te xamoo ko, ñàkk ko te xam kooku gën di ko wut, ndax jant boo ko amee xam noo koy téye. Déggu leen léegi mu ne cata ko topp. Waaw, sunu borom am na lool su la ko joxee, ah, du la bàyyi nag ak sa sago, du la seetaan. Ñu ne soo siiwee wala nga amu tur wala nga mel nenn ni, ndax nee na ku ko gis sopp ko, na nga teey nag bu mu la tax a naagu. Loo am genn wàll gi soo ko dugalee sa biir, genn wàll gi nga teg ko saw yaram, genn wàll gi na nga ko sangoo, genn wàll gi na nga ko takk, genn wàll gi na nga ko naanee. Ndax njëkteef na la bëgg, waxteef dina la bëgg, gisteef dina la bëgg, rab dina la bëgg, cat dina la topp.
Barki rasulillah, booy siiw dafa yéeme. Ñu ci bëri ci Sénégalais yi xamuñ sax lan moo nekk ci lii ngeen xool nii. Maanaam ñu ci bëri ci yéen, yéen xamu leen lan moo nekk ci kanamu écran yi. Mais ñu ci bëri ci Sénégalais yi, soo leen seetloo Sénégalais yi nekk ci TikTok bi, ñu ci bëri si ñoom ñu ciy génn àdduna. Mais dama bëggoon ngeen seetlu saa waay génn àdduna bu étrange bi ñuy génnee àdduna. Mais doo comprendre. Mais ngeen foo ne loolu noonu maanaam dafa war a am rek am quoi. Non, non, dafa am lu bare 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 loo xam ne daf ci laxasu, muy lii ak lii. Mais est-ce que lii ak lii, yow mi bëgg siiw, est-ce que pare nga pour dégg ko? Parce que nit ñi moom, xoola, nit ñi kenn mënu leen teree wax, nit ñi kenn mënu leen teree xool. Ak lu mënti def, par la force dinañ wax ci yow, par la force dinañ xool. Mënoo ci dë. Léegi man mi Choumi TV nga xamante ne saa yi man kenn xamuma, man awma saa abonné yu bëri. Mais dama ni y a des gens yoo xamante ne man dañ foog ni que man je suis un célébrité, alors que je ne suis pas célèbre. Yenn saa yi Choumi TV ñëw taal live am bii, man la saa yi xoola di def ay contact direct maag samay abonné. Ci bëri si yéen ñi may seetaan sax gëj ngeen gis ni ñëw gis naa ñëw sax di ko def. Mais man la saa waay, yenn saa yi da ngay dund loo xamante ne yow sa bopp, mais doo ko mën a sax expliquer yow. Lu ci bëri ay jamono, ay 6 mois ci ginnaaw, jamono ji ma daan ñëw di def ay live, mais man ay Aram baax, yenn saa yi damay dugg ci live bi, taal sama live, xoola ay 300 personnes ñoo ciy nekk, ay 200 personnes. Mais damay jékki-jékki sentir benn affaire boo xamante ne nii, barki Seydina Mohamed, man ak Yàlla suñu borom rek ñoo ko xam. Booy, képp ku Yàlla dimbali ba siiwoo, santal Yàlla. Barki Seydina Mohamed, dafa am lu bare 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 lu nekk ci ginnaaw siiw. Même sax bu ñu génnee foofu ngi saa waay, su fekkente ne suñu borom dalaa dimbali ba kenn xamul la, yow ak lépp loo mënti dund sa àdduna, lu mu metti metti metti, nit ñi duñ la ko mës a xamal. Mais li gën a garaaw ci siiw mooy gis nga bis boo siiwee ak loo nëbb say mbir nëbb ko, par force daf ay feeñ. Mënatoo def lenn loo xamante ne dafay nëbb, te lépp lu doomu aadama xas ba yëg ci yow mooy dalay topp sa ngiiru dund. Ñu ci bëri ci Sénégalais yi ne xamuñu ne que ne cat mën nañ ko sax doon, cat mën na la topp ba toppaale sa njaboot yow. Kon képp koo xamante ne saa pare nga pour jàkkaarloog lii, man ci mi dama lay wax lu leer, il faut nga comprendre lan mooy conséquences yi. Dafa am ay conséquences.
Du la may nga mucc nag, déedéet. Siiw nga wax de. Su dee dëgg, ñii ma la wax ñëpp dinañ la topp. Njëgteef, waxteef, gisteef, rab. Ñoom ñëpp dinañ la topp ak cat. Muy làmmiñ. Waaye siiw, siiw sëriñ si doon wut seen kër sax samp daara di ñaan loo xam ne doon wut mbooloo. Siiw. Ah, mbirum làmb sax day dem daal dugg, commencé am premier combat, deuxième combat, ñu ne ko dawal wuti bayre. Su duggee ci làmb, ku ko gis sopp ko. Siiw fasu course wu toll ci digg état boo xam ne gagnant lay doon, ay xel ne ci moom. Turfistes yi xam nañ li may wax, ak éleveurs yi yor fas course, ay xel ne ci moom. Ah, siiw lool. Danga koy ngemb, gisoo seen baat yi dañ ci takk ak yi ñuy takk seen geen yi.
Du noonu boppum nen warutum réew. Ñi ne bala may ñaan lu bayre dëgg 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 dëgg, damay njëkkee ci muslaay. Muslaay mooy jiitu bayre.
Donc forcément bu dee da nga war a génn ci genre mbir yi, da nga war a geetaru daal.
Ba bokk.
Damay laaj, dama bëgg a xam.
Wallaay dooma dugal ndax danga ma dag wax doo ma kenn, néew ma kenn nga Néew ma kenn nga jël xalima.
Dama bëgg a xam rek. Bëgg nañ xam.
Néew ma kenn nga sunguftu wala.
Waaw.
Waaye xam naa daal Boppum neen daal warutum réew.
takku wala lu ñuy def.
Waaye même sax bu fekkente ne yow gëm yooyu noonu, même bu fekkente ne t'es pas mystique, you know what I'm saying, parce que du ñëpp gëm affaire yooyu. Su fekkente ne tu es un musulman simple rek, you know what I'm saying, sunu boroom jox na la lépp nga soxla. Soo tijjee Alqur'aani karim bi saa waay, lépp loo soxla mi ngi fa. Mais li gën a yées ci àdduna mooy nit koo xamante ne yow da nga ñëw rek ba ayee ko. Yow doo ñaan, doo tari Faatiha, doo tari Falax ak Naas yi tous, da ngay ñëw rek foo ne yow da ngay dund ni life bi nii quoi. You know what I'm saying? Mais est-ce que sénégalais yëpp pare pour siiw? Parce que man li ma gis nii ci célébrité yi, surtout ñuy jouer film yi, mais man la saawaay da ngay jékki-jékki rek dégg ñu ne diw na àdduna, feebar bu xamante ne doo sax comprendre. You know what I'm saying? Nit koo xamante ne diggante démb ak tey la feebar, ñun la génn àdduna. Nit koo xamante ne feebaru dara dalu ko. You feel me? Ku ci feebarul dañ jékki dégg la ci ay problème yoo xamante ne balaa nga ciy génn booy kenn xamul kañ lay doon. You know what I'm saying? Te sûrement looloo topp Alioune Badara mi. You feel me? Nigga bi depuis mu feeñ ci Cœur brisé ba léegi, you feel me, sénégalais yu bëri dañ daan génn itam di wax ci forme physique am naan ay nigga bi, mais soo leen seetloo depuis mu génn ko Cœur brisé, jóge Cœur brisé ñëw pour tourner Fasema, mais ñu ci bëri ñu ko xàmmee saa yi soo leen xool da ngeen gis ni kii dafa jeex. Sûrement nigga bi dund na ci siyom boobu loo xamante ne nii digganteem ak Yàlla moom moo ko xam. Juste pour vous dire ne leen sénégalais yi siiw ñu ci bëri ci ñoom intérieurement dañuy souffrir, mais malheureusement nag ñu ci bëri ci sénégalais yi leen di seetaan ñoom mënuñu gis loolu. Yeah, sincèrement ñu ci bëri ñoom mënuñu gis loolu.
Foofu daal laa bëgg.
Kon papa, mën naa jàpp ne kon fii ñi fi toog ñu si bëri dañoo takku bu dëgër.
Laaj leen kenn ku nekk waaj sa diggante ak sa tëraayu bàmmeel lii ma wax.
Wala waxoo.
Ndax kenn ku ci nekk bi ngay ñëw laaloo dara.
On sangu nañu.
Ñoom ñeme nañ ko, ñeme nañuy jàkkaarloog des millions et des millions.
Te duñ laal dara. Am nañu laal.
Des téléspectateurs jël seen bopp rek futteeku ne dung ci géew bi.
Am nañu la wax laaluñu de.
Ah, sooy weddi muy toj.
Ah, bu ñu weddi affaire yi
sooy weddi gàllaaj moom, sooy weddi muy toj. Gàllaaj moom sooy weddi muy toj moom.
Jërëjëf Père Mbaye Ngoné, jërëjëf. Loolu moo doon Loolu moo doon introduction wu Père Mbaye.
Sooy weddi muy toj.
Waaw, mi noonu sama gars yi, sincèrement nag lii nag dama bëgg sénégalais yi jàng ci quoi. You know what I'm saying? Gis ngeen ni sama soxna si Arab Diop mi ngi woon ci série Fasema, moo doon incarné rôle Tab Ara. Moom tamit feebar bu gaaw a gaaw la feebar boo xamante ne doo sax comprendre man. Waaw, ma ci nag je suis d'accord ne ku sa heure dee jot moom saay kenn mënu ci de heure am, mais il faut que sénégalais yi xam ni nit ñi siiw ñi nit ñi génnee àdduna bokkul ak ñu siiwul. Sincèrement quoi, il faut que doomu aadama yi ay loolu xel. Nit ñi siiw ñi saa yi ni ñi génnee àdduna fii, surtout ci biir TikTok bi. Laa ilaaha illallah, man ci biir loolu bokk na li gën a waral sawaruma TikTok. Man du ma def sax ay live TikTok depuis très longtemps ba léegi maa ngi ci ay 23 000 abonnés. Bëgguma sax chaîne TikTok bi yegg ay 50 000, Yàlla xam na ko. Billaay wallaay taalaay, sama gars yi, man plateforme TikTok la ak gën a ragal ci àdduna bi. Su ma dugalee benn vidéo bi TikTok sax damay stressé. Mais lii xew ci plateforme boobu, mais ba muy xew ba léegi sénégalais yi mënuñu ci jàng. Man affaire boobu def ay yéem quoi. You know what I'm saying? Mais sincèrement lii nag sénégalais yi war nañ ci jàng quoi, parce que ñu ci bëri si ñoom ñu siiw ñu ndeysaan di chez série soo leen xool même suñu su fekkente ne gàtt ñu fan, ñu ci bëri si ñoom dañuy am ay feebar yoo xamante ne doo comprendre. Mais te man j'en suis sûr que ni bii ak bii moo leen ko yóbbee rek. You feel me? Pour doomu aadama yi bëgg siiw, ñu ci bëri ci yéen dama bëgg ngeen bàyyi loolu xel, xam ne dafa am ay conséquences. You know what I'm saying? Ñu ci bëri ci yéen da ngeen a bëgg tur, ñu ci bëri ci yéen da ngeen a bëgg siiw, da ngeen a bëgg buzz, alors que xamu leen dafa am lu ne ci ginnaaw. Dafa am lu bare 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 lu nekk ci ginnaaw. Même suñu génnee sax ci affaire bët ak làmmiñ, sa vie ci boppam mën na nekk en danger. You know what I'm saying? Nit mën na lay seetaan chaque jour, xool la, soxore la, mais intérieurement ci biir xolam yéenoo lu nga dee. Kooku noonu mën na lay bàyyi xel di la track down ba xam fan nga dëkk. You feel me? Sa vie mën na nekk en danger, sa vie de famille mën na nekk en danger, dootoo am vie privée.
Lu ci bëri, lépp lu doomu aadama yëg ci yow mooy day wër àdduna. You know what I'm saying? Su fekkente ne siiwoo ak lépp loo mënti dund, soo ñàkkee, soo xiifee, nit ñi kenn ko xam. Nit ku siiw booy su amul dépense, ñëpp koy xam, ñëppay xam ni kii amul dépense. Mais su fekkente ne kenn xamul la, xoola gënal pauvre ci réew mi, kenn xamul la. Mais est-ce que siiw ñëpp ko war a def? Waaw, sincèrement sama gars yi, man daal Choumi TV daal, lu mënti xew rek, you know what I'm saying, ñoom ñi nga xamante ne daal jot nañu génn àdduna yëpp, sama gars yi, Choumi TV mu ngi leen di ñaanal. You feel me? Yàlla suñu borom yërëm. Mais sincèrement nag, saa waay Xalima Gàjji mii moom, man affaire daf maa bett quoi. Xalima Gàjji dessin bi daf maa dépassé man. Su ma juumul, barki démb rek la doon tourner série Bété Bété. Man série boobu, épisode boobu seetaan naa ko. Choumi TV ñëwoon naa sax def ci chronique. Moo ci biir épisode boobu nga xamante ne mi ngi doon woo Jojo téléphone pour jéem ko confirmer, Jojo ñàkkal ko kersa ci biir série bi. Barki démb la woon. Mais sûrement xale bu jigéen bi ku ko yeewoon ci ay nelaw ne ko seen épisode yii nii di ñëw doo ci mës a participer, non, du ko mës a gëm. Suñu génnee foofu ñëw ci Aram Diop mii, kii moo doon incarné rôle Tabara ci biir série Fassema. Aram Diop 2 jours la feebar. Ki Seydina Mohamed ah boobu noonu muy génn àdduna, man Choumi TV maa ngi doon ñëw di chronique ci biir série Fassema. 2 jours la feebar, 2 jours la feebar, troisième jour bi ñu faatu na. Mais doo comprendre booy ay décès yoo xamante ne nii. Ah daal man Choumi daal li may conseil sénégalais yi daal, mais képp ku jublu bëgg tur, bëgg siiw, su la yaboo nga xam ne daa am ay conséquences. You know what I'm saying? Mën ngaa siiw bëri tur te amoo 100 francs, mën ngaa siiw bëri tur te doo millionnaire, doo milliardaire. Ñu bëri si ñoom dañu foog ni boo siiwee rek yaa alal ci àdduna bi. Benn ah mi ngi doon sama gars yi, Choumi TV mu ngi leen di ñaanal ñoom ñaar, sama ñaari jigéen ñi faatu, di ñaanal aussi sama nigga bi, yàlla na ko Yàlla suñu borom génn ci kaso bu mu ne. Waaw, sincèrement li ñuy wax moom, siiw moom du jàmmi borom quoi, siiw du jàmmi borom. Waaw, on sama gars yi, Choumi TV di leen bëggee, lii daal laa indi woon, ñëwoon pour partager ko ak yéen. Waaw, Choumi TV di leen jaalewaat soxna si, ne leen vraiment décès bi dépassé na ma trop. Waaw, Choumi TV maa ngi koy ñaanal, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla suñu borom jéggal ay bàkkaaram yëpp, sama gars yi, yërëm ko, xaare ko àjjana ak mboolem jullit. Waaw, Choumi TV nag lii laay def sama gars yi, ça part des actualités au Sénégal. Lu ci bëri damay ñëw pour di waxtaanee ci xew-xew, mais aussi des fois damay waxtaanee série Evenprod yi, you know seen série Bété Bété ak série Xaalis au jour yi muy génn. Kon sama gars yi, dugg leen ci biir page bi ngeen abonné. Soo leen abonné pare, bu leen fàtte activer cloche bi, comme ça ngeen jot sama information. Waaw, Choumi TV di leen fàttali tamit bouton j'aime bi, sama gars yi, ne leen am na solo. Bouton j'aime boobu noonu mooy dooleel chaîne bi, mooy may chroniqueur bi doole. Kon sama gars yi, s'il vous plaît, bësal leen ma ko. Waaw, ñu ci bëri si yéen nag gis na ne chaque fois su ma dugalee vidéo da ngeen aimé, da ngeen di commenter. Choumi TV di leen remercier ci loolu. Waaw, sûrement di leen jox rendez-vous ba kañ, teel a kañ sax, teel a mardi, sûrement d'ici demain rek, demain mercredi incha Allah, série Bété Bété. Je sais pas nag, xaw ma ndax waaye Evenprod dinañ ko génne ak des soxna si quoi. Waaw, Choumi TV mi ngi leen jox rendez-vous mercredi incha Allah.